Mais jumaay Masaalikul Jinaan ji, li ma leer mooy Serigne Touba bu dellusi woon dina am lu ko ci metti. Ndax léegi daanaka businessman yi, politiciens yi, stars yi, yu kenn xamul, seeni jumaa la. Yow citoyen lambda boo dikkee ci ginnaaw ngay nekk. Te jumaa ñëpp ci bokk yam. Dañ ne ci ginnaaw ñi am xam-xam ñi mën a gàgganti imam ñoo fi mën a jiite. Te gisuñu ko si jumaa Masaalikul Jinaan.
Mais xam nga boo seetee sàppe yi nekk si jumaa ji, si jumaa yi, deuxième sàppe ki fa nekk da nga war a mokkal alxuraan, da nga ko war a wattu ba dajal ko. Ki ci toppaat, sàppe yi si topp dañoo war a mokkal alxuraan. Mais léegi sàppe yi ñoom Youssou Ndour ñoo fay nekk. Après Youssou Ndour boo si toppee Assane Diouf nga si teg, benn woykatu mbalax après ak benn saagatu ndey. C'est ça l'image du Sénégal, mon frère. Te kenn du ko wax. Léegi ñi nga xam ne ñoo mokkal alxuraan wattu ko di ko jàngale, ñu jàpp leen tëj leen ci kaso yi. Ñi defar nit yi pour ñu bàyyi naan sàngara, pour ñu am diine, fexe Sénégal ñu teg fi charia, nekk dëgg boo xam ne ci diine la ñuy dox, parce que dañ ne 95% des musulmans ñooñu dañ leen ñoom la ñu tëj ci kaso bi, ñoo nekk ci kaso bi. À l'image de Imam Alioune Badara Ndao. C'est-à-dire loolu du Masaalikul Jinaan kese, ah, mais fépp la, foo dem la. Actuellement Sénégal moo dem ba sirru bi li Serigne Touba doon liggéey Sénégal, mbóot bi gars yi ñu ngi koy yàq di ko foowee. Nga dem li El Hadj Malick doon liggéey Tivaouane, ñu ngi koy foowee. Beneen feneen foo dem, c'est këru diine yi au fait ñoo dem ba mujj au fait xamatuñu sax lu leen taxawoon a jóg, ndax xaalis, topp ci politiciens yi di daw, topp ci ministère di daw, korci korci loo am 4-4, sa taalibe yi di sonn di xiif, ñi la topp doon liggéeyal Serigne Touba li mu liggéey, xam nga ni doomu aadama mënu koo yàq. Delal Masaalikul Jinaan ak feneen fu la neex nga yàq ba mu neex la, mais li Serigne Touba liggéey mindeef mënu koo yàq ci àdduna. Yow yaa yàqu rek, yow yaa ciy ñaaw rek. Mais tey ñun lu ñu gëm gëm ko mooy dañu war a fexe ba imaam yi ñëpp ku gis imaam nga xam ni ah kii imaam la, fu ñu war a teg imaam ñu teg ko fa, fu ñu war a joxe nit cër ñu jox ko ko. Loolu moo am solo. Mais Assane Diouf, état du Sénégal daf ko bàyyi, waruñu ko woon bàyyi, waruñu ko woon bàyyi, parce que déjà rek loolu wóorul sax ci sécurité am. Téye woon ko moo ëppoon sécurité. Pour dire vrai rek, Assane Diouf téye woon ko moo ëpp, moo gën a wóor ñu bàyyi ko muy dox, ndax mën nañ ko rey ci mbedd bi. Boo waxee ñu la Sénégal réewum jàmm la, Sénégal li fi nekk du jàmm. Ay 300 millions nga jàpp ko, ya 300 millions nga def ko ci campagne, fekk amoon nañu fi ay problème machine dialyse. Demal ci hôpitaux yi nga xool nu mu mel, demal ci marché yi, demal nga xool mbalit bi nu mel, Dakar nu mu salté, demal xool région yi, Kaolack nu mu salté. Mu mel ni ñun amu ñi ñu teg ci suñu pouvoir bi, mais mënuñu comme musuñu toog ci banc école quoi, wala li tax ñu fal leen ñoom xamuñu ko. Lii xoolal honte la, jàpp imaam yi tëj, libéré góor jigéen ñi, yàq dëkk bi, saagakat yi ndey yi ñooy nekk star, sàcckatu dëkk yi ñooy, mais c'est-à-dire Sénégal fan la jëm? Te kenn du ko wax, ku ko wax tey nit ñi saaga la naan diw day, mais fan la Sénégal jëm Babacar? Waxuma, xaw ma, kenn xamatul. Donc ñun li ñuy wax daal mooy d'abord lu ñu njëkk xeex mooy fexe ba ñun diine la ñuy jiital, parce que xam nañu diine moom rek moo mën a dimbali askan bu nekk. Moo tax suñu combat bi jiitu ñun nitu dëgg mooy la libération de Imam Alioune Badara Ndao. Donc le 21 dañuy def conférence de presse, le 24 ñi ngi woo ñëpp Kaolack. Waaw.
Merci beaucoup.
Maa lay gërëm bu baax a baax, di leen remercier bu baax a baax, di wax ni lépp lu ñu fi wax mu bon, nga xam ne ñun la suñu cool rek, dañuy bëgg mu rafet rek. Lépp lu ñu fi wax mu baax it, ñu xam ne suñu borom la subhanahu wa taala. Di leen baalu àq bu baax a baax, dañuy bëgg defar rek, ñu ànd liggéey Sénégal ci cadre nitu dëgg, dëggu dëggal, fexe ñëpp dëggu. Jërë ngeen jëf.